Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci màndarga yi tegtale guddig laylatul xadr. Xam nga ne nag laylatul xadri guddi gu am solo la, te borom bi subhaanahu wa taala ci xarañam ak ci coobareem ñaare ñi nga xam ne danañ koy xamal, moo xam jaxran lay doon ci ñetti yàlla yi, moo xam ci gént lay doon ci ñuy góorgóorlu, li ci ëpp ci bis bi la koy xamal, wala sax li ci ëpp ci biir guddi gi bu guddi gu tàmbalee, wala sax mu bàyyi ba jàll nga soog koo xam. Xam nga ne nag kashfu moom buñ koy wax mooy huwa al itlaa ala ma wara al xijaab min al maani al ghaybiya wal umur al xafiya, maanaam li nga xam ne ay kiiraay la, yàlla muril la kiiraay yooyee ba nga koy xam, muy kiiraay yu nëbbu wala boog ay mbir yu lëmu. Kiiraay gi nag benn mën na ko murid goo xam ne day mel ni sa jëmmay dem fekk ko, mën na la ko murid goo xam ne nag day mel ne sam xela fay teew, wala lu ñuy tudde sa basira. Kon bu ñu waxee alkashfu rek mooy raful xujub amaama qalbil insaan aw qalbil mu'min aw qalbi suufi, mooy kiiraay yooyu suñ borom murid la ko. Lépp lu yàlla bind nag kiiraay rek la, amul lu sori. Boo demee ca alamul jinn kiiraay la, boo demee ca alamul barsaq ñi nga xam ñoo nekk barsaq kiiraay la, yooyu yëpp ay kiiraay la. Ku ko borom subhaanahu wa taala wuññil rek danga ci xam lu bare bare, mel ne yaa nga ca ñoom. Maanaam nag loolu buñ koy wax nag tekkiwul ne ki nga xam ne yàlla da koy defal loolu dafa xam al ghaybul mutlaq. Al ghaybul mutlaq mooy li borom bi subhaanahu wa taala wax ci alxuraan ne laa ya'lamul ghayba illa allah. Loolu yàlla bu koy wax al ghaybul mutlaq la, te loolu mooy kamaalul ilmi, te loolu kenn ci mbindeef yi amu ko. Loolu moom yàlla rek ko jago. Kon mbir mu nekk yàlla mën na la ca wuññil rek la ka soob, tekkiwul ne nag mooy xayb comme ñu bari niñ koy jàppee. Kon kashfu boobu nag benn day nekk jahran, lu ñuy tudde yaqazatan, ci loo xam ne yàlla dala koy defal ci lu dul nelaw, te loola lu néew la ci nit ñi. Ñi ko am ñu jafe, ñi ko am ñu bariwuñ de. Waaw, beneen bi mu nekk kashfu lu ñuy tudde ci nelaw, te ñaare li ci ëpp ci noonu lañuy gisee. Kashfu jahran boobu nag bokk na ci nga toog, maanaam nga toog yëg ne bis bi say nga xam ne sa yaram wépp ko yëgandoo, yëg goo xam ne doo ci am benn sikk sàkka ne bis bi bisub laylatul xadr la. Loolu ñuy tuddee kashful xis yi, wala boog ñu ilham la ko, muy yenk walla ko, yenk walla ko, maanaam nga toog am lu toq ci sa xol, toq ci sa xol, nga xam ne xel ne lii la. Wala boog nga toog am lu la koy déey, déey goo xam ne ci nopp bi lay dugg waaye day tàbbi ba ca xol ba. Loolu lañuy tuddee tamit déey. Loolu lu mel ne rawxaan, malayka yooyu dañ koy def. Ba tey bokk na ci nga toog yàlla ubbil la asamaan si, nga jàkkaarloog moom, mbooloo mu bari dafa wàcce, wala nga gis diggante asamaan si ak suuf leer nañ ba mënoo xippi xool ci say bët. Loolu it bokk na ci kasu yoo xam ne am nay benn benn ñu ko yàlla defal, nga xam ne ci jaxal lañ koy amee. Bu dee ci wàllu gént nag, nga xam ne ñaare ñi ci ëpp ñi ko yàllay wan ci Ci gént lay dikke moom it, comme ni ma ko waxee woon rek, neewaale nga gis laylatul xadr Yàlla wan ko nit ñu jiitu ay fan, ñaara li ci ëpp rek ci bis bi la la koy wane, wala ci guddi gi, wala mu jàll sax ba noppi nga soog ko xam. Yooyu nag takk-takk yooyu ci gént bokk na ci nga gént ñu ne la tey la Jibril di wàcc, gént ñu ne la tey la Jibril alayhi salaam di wàcc, wala nga gént mel ni borom bi subhaanahu wa taala dafa wàcc ci kaw suuf si. Loolu tekkiwu ne Yàlla day wàcc wala, waaye dañ la xamal ne yërmande Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy wàcc, te laylatul xadr yërmande borom bi subhaanahu wa taala day fees dell ci kaw suuf si. Wala nga gént mbooloo mu yéeg ànd ak asamaan si leer nañ, loolu day tekki mën naa firi laylatul xadr boo ko génte ci guddi Ramadaan yi. Ba tey bokk na ci nga gént mbooloo mu bari sol lu weex fees dell ci kaw suuf si di tudd Yàlla, loolu day firnde ay malayka yu wàcc, te loolu mën na laa junji ci laylatul xadr. Kon takk-takk yi ma la wax, moo xam jaxaran la, moo xam ci nelaw la, nga xam ne moo gën a bari ak yu ko nuru, yooyu yëpp mën nay màndargaal guddig laylatul xadr. Laylatul xadr nag guddi la goo xam ne malayka yi dañuy rupp ruppee ci kaw suuf di wàcc fees dell. Wax nañ ne sax malayka yi ñi nga xam ne ñooy wàcc ci kaw suuf si ñooy ëpp fepp suuf, fepp suuf yi num toll, malayka yi Yàlla di wàcc guddig laylatul xadr ñoo leen ëpp. Te lépp ay yërmande ak i ngëneel ak i daraja yoo xam ne moom lañuy indaaleel sëriñ ca, ànd ak nag seen kilifa gu mag googu muy Jibril alayhi salaam. Kon na nga jàpp ne guddig laylatul xadr bu guddi gi tàmbalee rek, malayka yi ci lañuy rupp ruppee, dafay mbooloo di wàcc indaale sërica nag bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Sërica boobu nag kuñ fekk ngay nelaw wala nekkoo ci la nga war a nekk doo ci am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man xaama laylata ramadan imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kon day fekk nga nekk ci jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam sikar la, moo xam jàngal Alxuraan la, moo xam leneen ak leneen. Kon guddi laylatul xadr guddi la goog gu mat a dàkk la ci mbooleem guddik shahru ramadan, te Yàlla nañu Yàlla dajaleeg moom ci barke alxuraanul karim. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci màndarga yi tegtale guddik laylatul xadr. Bari na lool nag, waaye yi ci màndarga yooyu la bokk. Kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.